Parce que comme dem nañ ñoom ba léegi amatuñ argument. Xam nga da nga daan dégg ñu naan la alkitaabu wal xaw ma baynana wa baynakum al adilla, xaw ma alkutub wal adilla, xaw ma nañu seen slogan boobu nañ koy def, alkutub wal adilla. Léegi dem nañ ba nga xamante ne léegi ñoom dematuñ ci alkutub wal adilla, waaye léegi dañuy dem naan kaay layal. Xam nga koo xam ne danaan la alkutub wal adilla, ñëw naan la kaay layal, kooku nag ñàkk na lay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Beneen bi ci des nga xam ne dama koy dénk sama mbokki sofiyanke yi yëpp. Barki dem maa ngi koy wax, yaakaar naa ci live sëñ Nabi bii nii, ma ne leen man lu ëpp 4 ans wala 3 ans yoo xamante ne dematuma ci panel, demuma ci panelu kii nu mu tuddati, panel wahabis. Maa Isaa mii mat na ma seede. Lu tax raison li tax dematuma fa ci maa Isaa mii fekke na lool, peut-être ñu bari fekke wuñ ko, waaye maa Isaa mii fekke na ko. Dafa am jamono ñu doon man ak Alpha Ba ñu doon débat ci dara, ñu débat ba débat ba xaw a tàng lool. Alpha Ba daal di may tëbal, ma wàcc, may defaat demande, kenn jëluma, ma commentaire, ñu bloqué sama commentaire ba noppi ne damaa daw. Ci boobu ñu ngi doon, waaw kay, ñu ngi doon débat ci naajaytuka al yawma wa qabla al yawmi wali jaalta al fitra fawqa sawmi. Alpha léegi daal di jël mbindum Sëñ Tuubaa moom daal def wali jaalta al fitra fawqa kulli sawmi. Léegi nag ne yenn tabax yi moo ci nekk ne Sëñ Tuubaa nee na wóoram moo gën wóoru Cheikh Tidiane. Xam nga noonu ñuy def rek bëgg a jaxase murid yi ak Tijaan yi, moo gën wóoru Baye Niass, moo gën wóoru Alaaji Malik, moo gën wóoru ñëpp. Nee na moom wóoru naafila. Ma ne ko tiit sëñ bi, yow li nga wax noonu Sëñ Tuubaa woo ko de. Léegi nag ñu wàcce ma fa. Biñ ma fa wàccee itam, ah man nag ful la moom kenn ëpp ma ko ci laa waat ci Yàlla ne dootuma demati ci live benn wahabis. Te boobaak léegi kenn gisuma ci live benn wahabis. Bal sax ku ma xam sa vidéo, ku ma sa gis sa vidéo, gis ne yow wahabis nga te da ngay saaga sëriñ si, dama lay bloqué. Loolu moom awma ci ma Samba, awma ci ma Demba. Ku ma gis sa vidéo ngay saaga sëriñ si, dama lay bloqué. Sama compte bi yaakaar na ñi ma ci bloqué ñëpp moo leen ko noonu da ngeen naan ma déedéet. Damay bloqué rek, man damay bloqué rek. Wahabis moom bloqué laa ci xam. Bu ma gisee, bu ma amee kenn ku ma war a déglu, xam naa ñu ma war a déglu bu baax. Xam nga du ma fi bàyyi am say naa lii naan maa ngi dem di déglu ji Alpha Ba, du ma fi bàyyi am Cheikh Baye naan maa ngi déglu ji Alpha Ba, du ma fi bàyyi sëñ Babacar Ndiaye naan maa ngi déglu ji am Alpha Ba, du ma fi bàyyi am Maay Sané maa ngi déglu ji am Alpha Ba, du ma fi bàyyi kenn ci Sofiyanke naan maa ngi déglu ji am Alpha Ba. Maanaam jamono ji ma leen di déglu, maa ngi leen di may doole, ndax sama présence boobu noonu day tax TikTok promouvoir live am. Et bu ma génnoon, TikTok mën na ko bañ a promouvoir. Léegi yow mi nga xam ne da nga ne ab Sofiyanke nga ne, yow kat da ngaa bëgg sëriñ si, yow kat yaay xeex ngir sëriñ si. Léegi ñoom buñ taalee seen live, yaa fay toog, yaay yéeg. Te boo yéegee mooy woo nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo abonné wu ci yow pour ñu ñëw. Léegi ñooñu bu ñu ñëwee, faaw tamit maanaam TikTok day gën a promouvoir live bi, ndax danaa live bi am na solo. Léegi yow say bu doo ko gis sax, say pour toi, mais public bi ngay dem gis live bi ñu koy promouvoir. Léegi pourquoi pas defuñ ko ci live yi nga xamante ne ñun moom la ñuy am, muy live Nabi, live Muhammad, live Alhaj, live ñeneen. Sëñ Ma Issa mi day taal live, donte gëj na ko, da koy gëj a def parfois, ndax peut-être liggéey bi moo koy jàpp. Waaye lu tax maanaam ñun mënuñoo def loolu live yi tey? Imagine Nabi bi mu taalee ba léegi, ñaata kii la am? Wahabis yi signalé nañ live bi tey. Boo bësoon nii sax bëgg a dugg ci compte kenn, doo mën a dugg, parce que wax kii ne nu mu tuddati, signalé nañ live bi, signalé ba cadeau sax mënoo koo envoyé. Loolu muy mel. Et pourtant ñi ngi fi toog, war nañoo mën a tapoter, war nañoo mën a partager live bi. Mais fi mu toll boo xoolee 45 partage nga fiy gis. Kenn ku ci ne ci ñun am nga ay xarit ñoo ko mën a partager, ñëw dugg doole live Sofiyanke yi. Barki dem maa ngi koy wax, ngeen jàpp ñu jàppoon ne lu may lu reetaanlu la, te du lu reetaanlu, lu doy waar laal. Jël leen benn compte wahabis ngeen xool ko, compte wahabis yi, rawatina ñiy def live. Am na ci ñoo xamante ne ay 300 000 d'abonnés la ñu am. Compte Sofiyanke yi amul benn bu ci yegg 100 000. Sofiyanke yi def live amul kenn ki ci yegg 100 000, 100 000. Te wóor na Yàlla, wóor na Yàlla, ñun Sofiyanke yi ñoo ëpp ci ñi abonné ci ñoom, parce que ñoom bariwuñ. Li benn waaye doon wax naan xaj nañ ci biir pantre, ku xaj ci biir pantre nag, wax dëgg fa Yàlla, mënoo fees, mënoo mat 300 000 abonnés. Kon ñun ñii la, ñun ñooy demaat ci ñoom di leen di abonné ci seen compte, di leen may doole. Et buñ dugalee vidéo, ñun ñooy demaat di commentaire ci ñoom, donte lu ñuy commentaire lu baax la, naan jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf El Hadj Malick. Yooyu noonu ñu fay def noonu ak di dugal seen photo, bu jàppee ne algorithme TikTok bi dafay toog di ko seetaan rek, ñi ngi nax suñu bopp. Loolu noonu dafay pousser algorithme TikTok muy gën a promouvoir li nga xamante ne moom mooy seen contenu yooyu. Ñun ñoo leen di may doole ñun, te rendre uñ ci compte.
Damaa jàpp ne nag, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu amee ñoo xam ne ñoom la ñuy kii, gis nga, imagine Seydina Ali li muy wax lu mu amee solo. Seydina Ali amagul 10 000 abonnés. Cheikh Baye Niass li muy wax ni mu amee solo amul 30 000 abonnés. Sidi Mohamed ni muy wax ni mu amee solo, est-ce que am na 10 000 abonnés? Ñun sufiyanke yi tamit, maanaam dañuy wax, waaye dafay mel ne li ñuy wax ci làmmiñ ñi rek lay yem, mais yéegul ci xol yi. Man bépp sufiyanke boo xam ne gis naa la ngay wax te li ngay wax mu am solo, wallahi damay abonné ci yow toog, parce que jàpp naa ne saa boo taalee live rek lu am solo laa fay dégg. Saa boo taalee live, kuy man daal ku ma mënta seetaan mooy kuy saaga. Wax dëgg fa Yàlla, mënuma ko kii. Saaga moom fenn rek laa ko daganalee, fenn rek laa ko daganalee, mooy ku saaga yonent bi moom. Ku saaga yonent bi saagal, loolu moom maa ko daganal. Ku saaga yonent bi saagal, ku mën a doon nag, parce que damaa gis sama sëriñ man sëñ Touba, nit saaga yonent bi, sëñ Touba delloo ko lu raw lam wax. Te it noonu ko sëñ Touba defee, noonu la ko Baye Niass di defee, noonu la ko El Hadj Malick di defee. Kon ku wax ci yonent bi lu man, ah, bu la neexee mën nga koo delloo. Te gis naa ko tooñ sëñ Touba, sëñ Touba ne jéggal naa ko. Maanaam sëñ Touba moom ku ko tooñ nee na jéggal na la, waaye ku tooñ yonent bi, sëñ Touba fayul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Et ci lii la d'accord. Et te ngeen bàyyee dem ci live yi, ndeysaan, yegg ci live Alpha ba, Alpha ba yéegal la, yéegal la de, ne la kaay layal sab sëriñ. Amoo lenn looy def, ñàkk bopp taxaw naan da ngay layal sëñ Touba wala da ngay layal Baye Niass wala da ngay layal Alaaji Malik. Alpha bu mooy kan balay woo naan la kaay layal Baye Niass? Woo ma la Baye Seydina Ali mi kim jàngal Seydina Ali laa wax de. Seydina Ali maanaam suweem bi gën a rëy ci kaw suuf, loolu moom sañ naa ko wax, suweem bi gën a rëy ci kaw suuf mooy doon taalibe Baye. Maanaam doon taalibe Baye muy bëgg-bëgg bi gën a rëy ci, muy bëgg-bëgg bi gën a mag ci kaw suuf. Ndax xam na ne bu doonee taalibe Baye doon na taalibe Cheikh Tidiane, te bu doonee taalibe Cheikh Tidiane mooy doon na taalibe Yonent bi, te bu doonee taalibe Yonent bi mooy ya borom bi nangoon na ko ak njaamu. Seydina Ali kim jàngal laa wax, moo raw Alpha ba. Kim jàngal moo raw Alpha ba. Alpha du leen génn, maanaam Alpha bi mu dalee jàng ba léegi, man Alpha bi ma koy xam boobu maa ngi def xaw ma cinquième xaw ma sixième, bi ma koy xam laa la wax, bi ma koy xam maa ngi def cinquième xaw ma sixième, jógee ca majalis bi ba léegi. Alpha ne maanaam amagu doo leen génne ñu ne docteur Alpha, doo leen dégg ñu ne nangam Alpha. Damaa yaakaar ne da man daal dañ ko dàq université, amul lu muy def ji, mu dem foofu noonu ñëw toog. Xam nga ni ko Xalil Rahman di waxee, balak duusam googu muy jël di ko teg ci di ko kiyee kii bi nu mu tuddati, fenêtre bi. Amul le benn diplôme boo xamante ne dañ koy am ci xam-xam te Alpha am ko, wala man gisuma ko. Na leen génne ay diplôme am, wan leen ko nu mu gàtt gàtt, ñoo xam ne kii li muy wax ni sax maîtriser na ko. Mais Alpha maîtriser wul arabe. Alpha du arabe, wallahi du arabe, parce que defoon na fi benn discours boo xamante ne yaakaar naa ci live Alxaqu Thabit dañ ko doon dem décortiquer. Booba waxuma continue, forme bi donc lañ doon jël, mais mon gi nga xamante ne moom la formule bi bon, kenn xamul nu mu toll. Benn par benn yàq yi ca nekk, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Koo xam ne déggul arab, yow déggul diine, boo ko laajee mu ne lool. Xoolal, xam nga question bi gën a yomb a tontu mooy foofu borom xam-xam dañ cee am ñaari wax. Ku lay weddi sàngara dafa araam, nga ne ah loolu moom borom xam-xam dañ cee wax ñaari wax, am na ñu ne daa araam, am na ñu ne araamut. Ah léegi njaalo dafa araam, foofu moom borom xam-xam dañ cee wax ñaari wax, am na ñu ne daa araam, am na ñu ne araamut. Lépp dafa araam, foofu borom xam-xam yi am nañ ci ñaari wax. Loo wax mu ne borom xam-xam yi am nañ ci ñaari wax. Léegi yow kañ la lay wax lu leer? Ñi ne nee nañ araam na, ñi nee nañ araamut, kañ la lay wax lu leer? Koo xam ne dara leeragul ci bopp bi mooy taxaw naa la kaay layal sa sëriñ, yow nga yegare yegare ànd ak sa TikTok dem yéeg ne yow yaa layal sa sëriñ. Yow man di ko ne ma kaay layal sëñ Touba ba ma jàpp la bu ne di nga xam ne sëñ Touba du ko ñuy layal. Man li ma doy ci sëñ Touba gëm naa ko, sëñ Touba doy na ma, gëm naa ko, jeex na. Alaaji Maalik doy na ma, gëm naa ko, jeex na. Baye Niass doy na ma, gëm naa ko, jeex na. Yow doyu la, teel sa bopp, ma teel sama bopp. Ëllëg yow yoroo àjjana, yoroo sawara, man yorut àjjana, yorut safara. Yàllaa yor àjjana, moo yor safara. Kum dugal àjjana nga xam ne yaa nekkoon ci lu baax, kum dugal safara nga xam ne yaa nekkoon ci safaan bi. Mais Yàlla tëjeeguluy buntam, nga bëgg a jël nit ñi yóbbu leen safara nii gratuitement, gratuitement. Man de wóor na Yàlla ni ma wóoree ne sama maam ci fulla ak fayda la nekkoon, noonu la ma wóoree ne seen maam yi tamit ci fulla ak fayda lañ nekkoon. Te seen maam yi itam maanaam aljana, seen sëriñ yi, seen sëriñ si gënaluñ leen aljana. Bu leen wóoroon ne la ñuy wuti seen sëriñ si du Yàlla, ñu bàyyi seen sëriñ si dem wuti Yàlla.
Waaye lañ topp ci ñoom mooy Yàlla gi ñuy xeeñtu ci ñoom te xam ne fii Yàllaa ngi fi, moo tax ñu nekk fa. Ñun itam ñu judd ci loolu, fekk leen ñu nekk saf sàpp Yàlla, ñu nekk ci sàpp leen ñu saf sàpp, gën ñu bëgg Yàlla fuuf, bëgg ñu bëgg Yàlla fuuf, ñu fekk leen. Am na loo xam ne nag, wax dëgg fa Yàlla, ku ko mën war koo, maanaam war koo mën a jom, ku ko mën tamit war koo bañ, war koo jom. Yow xanaa tribunal bu ñu, maanaam boo dee wut sax, boo demee bay lay di nga wut avocat boo xamante ne tamit man na avocat toog, avocat boo xam ne am na sax peut-être mën naa am niveau de juge, mais Yàlla dogal juge bi ñu tabb ko teg ko foofu rek, bu demee mën a wax lu jub loo xam ne da ko fekki. Juge bi aussi itam nekku, maanaam nekku topp peut-être loo xamante ne moo ëpp tuuti, moo dina ëpp xam-xam sax tuuti avocat bi. Waaye Alpha mooy ñëw di layal Sëñ Tuubaa ci moom, maanaam Alpha ngay layal Sëñ Tuubaa ci moom. Te waxuma la Alpha, mais sëriñu Alpha, sëriñu sëriñ, taalibeeb Sëñ Tuubaa ko jàngal, muy Sëñ As Jaxate. Sëñ As Jaxate moo jàngal docteur Lo. Docteur Lo fi mu toll ci jumaa ji, jumaay Tuubaa ji, yow ci la jàngee. Léegi yow kooku mooy ñëw te docteur Lo lu ak lu mën di xew, maanaam du moroom Alpha moom. Alpha docteur mën na koo jàngal ba jàngal Alpha, bu ñu xoolee rek ci wàllu xam-xam. Mais nga gis ni fi mu toll, le problème mooy que ne Alpha bàyyi na fi docteur, bàyyi na fi ki jàngal docteur, bàyyi na fi ki jàngal ki jàngal docteur. Léegi nee na Sëñ Tuubaa lay dem wax ji ci moom. Xam nga sànq rek bi may waaj a dugg ci live, maa ngi gis benn vidéo boo xam ne c'est Baraham, Sëñ Baraham Diop moo ko defoon. Mooy waajooju nga xam ne dafa ñëwoon ne day weddi Sëñ Tuubaa, ne ko Sëñ Tuubaa daal, wax dëgg fa Yàlla, yéen daal Sëñ Tuubaa ndekete déggul arab, dafa jum, li mu def nii erreur bu mag la wax. Sëñ Baraham ne ko léegi lan la ci naka? Mu ne ko xoole fii lu wax: salimtu min al aadaai turran ma al tijaali rabbi wa baabullahi lam yaku murtaja. Mu ne ko léegi ana erreur bi? Mu ne ko murtaja. Nee na c'est Baraham Diop ne ko ne xam ma xam li may wax nag. Léegi nag daal ne ko ah, loolu moo nu fa erreur nekkee? Mu ne ko wa baabullahi lam yaku murtaja, buntu bi Yàlla nekkul woon, maanaam yaakaarul woon buntu Yàlla. Mu ne ko yow mii kay yaa def erreur, yow la sa niveau yëgul ci li Sëñ Tuubaa wax, ndax yow da ngaa jàpp ne raja bi mi ngi jugee ci irtaja yartaji murtaja. Mu ne du lool, lii mi ngi jugee ci ritaaj, irtajjal baabu mooy buntu bi tëju na, wa baabullahi lam yaku murtaja kay buntu bi Yàlla tëjuwul woon. Maanaam ñu mel noonu lañ soxla, ñu mel nii lañ soxla, ñu mel ne Sidi Barham Diop, ñu mel ne Imam Hassan, ñu mel ne Sëñ Maaxi Siise, ñii lañ soxla. Te kër diine goo dem am na fa, këru diine goo dem am na fa, wa rabbil kaabati, këru diine goo dem am na fa. Te ñun le problème mooy duñ leen déglu. Xam nga ñun par exemple da ngay def ñëw fekk live boo xam ne Sidi Hassan moo ci wax, Sidi Ali Hassan moo fay wax. Ah, léegi au lieu nga toog ñëw déglu de, da ngay dem fa xulookat yi bëree lool, nga dem toog ko di déglu. Maa ngi guddal, maa ngi déglu bu baax nag, waaye daal nañ gën a xoolaat ñun suñu toogin, xool suñu taxawaat bu baax a baax, gën a bàyyiwaat xel ci suñu doxalin aussi itam ci réseaux sociaux yi, incha Allah. Maa ngi tuub baax, salaamaaleykum.
Abonné leen